Mooy Sen Teranga Business. Dama ne kii mooy Gueye Business, Sen Teranga Business. Lii xamoon naa ni mënu fee ñàkk, ndax lii Jaaykatu téléphone yi nekk Sénégal yëpp, yaa fi njëkk a def.
Kontaan naa. Kontaan naa.
Dama ni kenn da seeti.
Dama seeti.
Kontaan na ci promotion bi nga def.
Jaay ko mooy jaay ko téléphone.
Dama ne lii Waaw.
Lii mooy borom.
Waay.
Promo ba Père Noël ñëw.
Papa Noël.
Respect.
Kontaan nañ.
Maa ngi gën a kontaan.
Jërëjëf.
Lii mooy preuve promo ba Papa Noël ñëw.
Dëgg la.
Ba pare suba le 31 décembre.
Li nga liggéey, dama koy wax ci olof, li nga liggéey moo rafet, parce que man su ma nekkee Su ma nekkee aras
Noël da nga dégg wolof.
Yaa tax mu def.
Damay gis ñiy def promo Sénégal yëpp.
Dëgg la.
Mais yow, li nga def promo ren décembre bii nii.
Amul.
Amul.
Man rek.
Moo tax ma war a ñëw bu nee suba la 30, bu nee jour 31 décembre ma war a ñëw. Mais yow, dama ne bu nee suba la 31 décembre damay.
Maanaam yow guddi ngay feeñu nit, guddi ngay feeñu nit ñi.
Te tey dinaa la teral. Waaye fii yëpp dinaa ko def ay iPhone.
Ay iPhone yu bees tax.
Fii dinaa ko ranger ay iPhone mu
Tekki naa waay, tekki naa.
Wuyu ma.
Waaw.
Yan iPhone nga fi yor?
Bii ay iPhone 16 pour maanaam dernier modèle bi mujjee génn.
Waaye dama ne
iPhone 16 Pro Max.
Jox ko benn.
Barke Serigne Bamba. Ma jox la benn yow tamit.
Jox ma.
16 Pro Max. Mi ngi nii bu
Waaw, xoolal lii, musuma yor iPhone.
512 giga.
17, 17 génnagul.
17 bu yow bu 17 génnoon ma jama yaa commandé indi la ko.
Tey laa lay defaral 17.
Diggante Yàlla.
Tey laa lay defaral.
Xam nga lan la.
Jooma.
Tey mu neex.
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 Mu neex.
Léegi.
Waaw.
Xaar ma dem. Nañ dem ma jëli cheval bi.
Cheval bi bu weex bi.
Ma teral la.
Jeex na. Ñu ma xaar ñu ma.
Eh. Waaw tata Noël wala petit papa?
Ah.
Déet, déet. Bu ne ma
Da ngay alkure. Da ngay alkure.
Ah.
Da ngay alkure. Guèye, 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 Guèye.
Non, non, non.
Guèye, xoolal li ngay def, da ngay alkure.
Ah non, pare.
Guèye. Baax na. Guèye. Li ngay def baaxul de.
Allahu akbar. Eh eh.
Ah. Génn ma ci dara xool.
Eh.
Bu ma ray nag. Non, non, eh. Mr Nawet. Man la Mr Nawet. Non, eh, eh, non, non.
Suñu paas, Suñu paas Suñu paas.
Bu ma def taatu ne. Ma jël. Eh, ma jël.
150.
Waaw, mais Guèye. Bu ma def taatu ne Noël. Oh.
Sama benn xaritu copine lañ dóor presque 200 000 francs. Cas bi tax mu doy waar, am na ñu si dóor ay 400 000 francs, ñii 500 000 francs, te mën naa yàgg diggante, mën naa yàq diggante ndey ak doom sax, mën naa yàq seen diggante, wax ma laa diggante ak peut-être sa jarbaat ak sa tonton. Ñu koy def mooy ñenn agent yu liggéeyee Sonatel dañ lay woo, comme ñeen ñi xam par exemple da ngeen abonné wifi, ngeen am ay arriéré soit un mois wala 2 mois, dañ lay woo ne la yow da nga am ay arriéré, léegi soo ko fayul dañuy dagg sa compte wifi. Léegi sur ce mën nga xaw a paniqué. Léegi dañuy laaj wifi bi si turu kan la nekk. Boo nee sama tur yaay, ñun la jox ma sa numéro yaay. Léegi nga jox leen. Léegi dañuy woo sa yaay, def semblant comme si que ku juum rek. Sa yaay waxtaan moom: allo, mu la waa yow diw, maanaam sa mère day wax ak moom quoi, ne da ngaa juum. Léegi ñu am sa voix yaay. Léegi nag sa voix yaay boobu la ñuy utiliser, def ko si benn logiciel boo xamante ne que ñoom bu ñu waxee da nga yaakaar ne que sa yaay mooy wax, alors que sa yaay waxut. Te maa bu ñu lay def loolu, dañuy woo sa yaay ay appel yu dul jeex, comme ça sa yaay, yow boo doon woo sa yaay doo ko jot. Maa bu ñu lay dóoree noonu, boo doon woo sa yaay pour vérifier ko ba xam ne yaay wax, doo jot sa yaay. Léegi sur ce dañ naan sa mère nee la nga dugal lu ñu dépôt, comme ça ñu mën a bàyyi fi mu jàll. Le fekk sa compte dafa am xaalis, dañ naan nga def dièse 144 dièse 391 étoile sa code secret. Léegi dañu lay envoyé benn code 4 chiffres. Léegi boo la joxee code 4 chiffres, dañuy mën a vider sa compte. Dégg naa ñu usé pari foot noonu la ñuy utiliser en fait. Bi ñu dugalee seen numéro, loolu ngay tapé, comme ça code 4 chiffres ngay dugg si plateforme bi, comme ça dañuy am sa compte temporairement quoi, benn 15 minutes. Code boobu noonu boo la ko joxee, dañuy am sa compte si benn 15 minutes. Si 15 minutes boobu si la ñuy vider sa compte. Léegi nu ñu nee mooy Bu ñu wooyee sa yaay ba pare ba am voix am, dañ koy dugal si logiciel boo xam ne que ñoom bu ñu waxee da yaakaar ne sa yaay muy wax. Léegi da ngay dégg sa yaay naan la, comme bu fekkee maman nga tudd, dañ naan maman ñii lépp lu ñu wax def ko. Waaw, bu ñu waxee nga dugal dépôt, def la ko dépôt. Léegi nga def leen dépôt ba pare, ñu virer sa compte. Ñu dañuy jékki-jékki ne la sa yaay ne la nga leb foofu si koñ bi, ku la mën lebal xaalis 50 000 wala 100 000 francs. Léegi su ko defee, parce que sa voix yaay ngay dégg, léegi da ngay dégg nga ne yaay yaa wax loolu, da ngay dégg mu ne la waaw waaw maman maa ko wax, demal si borom boutique mu lebal la 50 000. Léegi yow nga dem si borom boutique bi leb ko 50 000, nga defaa ko dépôt sa compte, ñu ne la tapatel code boobu dièse 144 dièse 391 étoile code secret, nga tapé ko, ñu envoyé benn code sa 4 chiffres, nga jox leen 4 chiffres, ñu vidaat compte bi. Noonu la ñu koy def, di la ŋàcc, di la ŋàcc, di la ŋàcc. Te lu si gën a garaaw mooy yow di nga def loolu lépp lu am xaalis, parce que day mel ni sa yaay moo teg pression naan la jëndil xaalis bi gaaw, sinon ko dañ koy dagg. Day dem sa ba naan la léegi dafa am ay gagnant yoo xamante ni que da nga koy def comme ça ngeen mën a gagner xaalis. Waa Sonatel ñoo koy def pour ses clients. Léegi defal lii, defal lii, lebal xaalis temps, maanaam du n'importe quoi en fait. Ñu bëri ñu ngi leen si rey. Lu ma leen wax nii nag, bu leen dalul mënoo leen ko xam. Te wallaahi am na ñu muy dal seen tonton par exemple woo leen ne leen ana xaalis mu la dégg ko et tout ça, mun leen envoyé na ko diw, duñ ko gëm. Da yaakaar ne ko kooku man seen jarbaat bi moo leen teg xel, sàcc seen xaalis. Te lu si gën a garaaw, mën nga jékki-jékki sa mère mën a jékki ne la demal sama omola nga tëj si banaa bi nga xoolal ma foofu xaalis. Da yaakaar ne sa yaay moo la wax. Nga mën nga tëjee premier banaa, mu ne noonu kon est-ce que def nga ko si deuxième banaa bi, ngay wër di wër ba gis xaalis, nga dem def ko dépôt sa compte, ñu vidé waat ko. Il faut faire très attention les gars. En aucun cas Sonatel di lay woo di la laaj naan la fayal wala ñu dagg sa compte. Seen Sonatel daa am jot boobu. Des millions d'utilisateurs, am na jot naan ku ne da lay woo pour que ne la sa abonnement, maanaam sa wifi fay ko baa ñu dagg ko. Loolu koy c'est immédiat. Boo toogee un mois, 2 mois fayoo, dañuy dagg sa réseau. Duñu fa nekk sa naan la ñuy avertir tout ça. Il faut faire très attention gars yi, ngir Yàlla war a suuli, partager leen ma vidéo bu baax a baax, partager leen groupe boo mën di xam, dugal ko fa, parce que tout le temps ñu ngi si rey nit ñi. Ngir Yàlla war a suuli, maa leen ko ñaan. Am naa benn problème parce que mënu maa fexe ba nit ñi mën a télécharger sama vidéo. Dugg naa paramètre, confidentialité, bës autorisation commentaire et tout ça yëpp, mais gis ma foo xam ne que da ngay bës autorisation téléchargement. Am na ñu bëri ñu mel ne sa vidéo mënuñu koy télécharger, te franchement jéem naa ba sonn. Bu fekkee am na koo mën defal tuto bu ndaw, mu yónnee ma ko. Jaa ngeen jëf, ba ci beneen vidéo. Dafa am benn arnaqueur boo xamante ne day gagné plus de 3 millions francs CFA. Mais gars yi, est-ce que ma commencé arnaque tamit, affaire dox na kat. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Concept bi dañ si waxtaan lépp yow si wàllum arnaque, wàllum escroquerie, wàllum sàcc, wàllum trian. Bu fekkee suñu concept bi intéressé na lu ñu ne ñaa nga abonné wu te nga partager la vidéo. Boo subiree aussi un cas d'arnaque, ñëwal si commentaire nga wax ñu ko fa. Du ñàkk man mën naa si jëriñ wala keneen. Comme ça bu fekkee ni que cas bu intéressant la, dil bu set wecc, ma mën la jël PV, ñu waxtaan si, nga expliqué ma nan la ak naka la ñu mën cee def vidéo sensibiliser les gens. Mais les gars, balaa ma si ñëw, ñu bëri ñu ngi may naan gars yi, waa ji sa verre yi nga takk dafa rafet, kan moo la ko jaay, kan moo ko jaay? Gars yi, verre yi waa leen Sénégal ñoo koy jaay, ay photogré entre original. Ñoom seen livraison c'est gratuite partout au Sénégal. Bu fekkee Dakar nga nekk, paiement après réception la. Bu fekkee ne sous région nga nekk, da nga yónnee sa xaalis ba pare. Mais les gars, loolu maa leen ko garantir, képp ku yónnee sa xaalis waa leen Sénégal te jotoo, man maa lay remboursé. Ça c'est moi qui vous le dis les gars. Waa ji ni muy arnaqué lu yomb la, da lay contacter benn numéro comme c'est que Allemagne la nekk en fait, indicateur allemand Allemagne moo si ne. Léegi bu la contacter, day def ay publication en fait sur TikTok ne moom day yóbbu gars yi arrivé payé, parce que arrivé payé fa la deal bi nekk en fait. Léegi boo ko contacter, dana léegi arrivé payé bi 4 millions la wala 5 millions, ngeen waxaale tout ça. Ne la même boo ñëwee, moom day liggéey ak benn milliardaire bu nekk foofu, un Allemand qui est là-bas. Sur ce, moom boo ñëwee, 4 millions yi da la koy dagg nànk-nànk par contrat, sa contrat, sa salaire lañ la koy dagg nànk-nànk ba 4 millions yi mat. Léegi boo leen jubóoyee ba pare nag, mu ne la léegi photo sa passeport nga yónnee ma ko. Photo sa passeport, mën na wax ay 2 jours, 3 jours ba une semaine pour rek am sa confiance en fait. Boo defee procédure ba mu normal, ba mu envoyé papier yi tout ça, ba sa xel dal, mu ne léegi da ngay dagg assurance. Assurance c'est à 32 500 francs, fa la deal bi nekk les gars. Bis boo daggee assurance bi 32 500, il te bloque. Vous imaginez 100 personnes, ku si ne jox la 32 500, c'est 3 millions. Te le mois mën na plus de 100 personnes, mën na plus de 200 personnes. Kon nag gars yi, il faut faire très attention si ñu leen di yóbbu naa leen arrivé payé, ñoo dàq dóor ñëpp. Soit dinañ la daggaloo quittance, wala ñu jël loolu assurance, wala frais de dossier. Frais de dossier boobu nag mooy dóor bi. Kon nag gars yi, ñu bàyyi si xel bu baax a baax te ngeen partage vidéo bu baax a baax. Jaa ngeen jëf, ba ci beneen vidéo. Gis ngeen lien yi, boo leen ko maytuwul di ngeen dugg si guuta, parce que lien bi nee nañ son excellence monsieur le président Diomaye Diakhar Faye day joxe ay financement 120 000. Parfois mën nañ jékki-jékki ne la Orange day anniversaire, day may 50 giga de connexion. Léegi boo duggee, dañu laaj sa numéro téléphone ak sa mail, ne la léegi pour que nga jot xéwal gi, faa nga yónnee ko 5 groupes wala nga envoyé ko 10 personnes. Gis ngeen gars yi, lien yi c'est pas sûr, parce que tey jii boo fa duggee nga dugal sa numéro, dugal sa mail, dañu am say données personnelles, te données personnelles c'est de l'argent. Gars yi léegi dañu koy jaay.
Am na société yoo xamante ni que, surtout ay sociétés yoo xamante ni que ay société commerciale ñiy jaay produit, dañuy soxla ay numéro yu bari comme ça di mën a balancer ay SMS nit ñi pour que nit ñi di jënd wala ñu leen woo di leen proposer seen produit. En plus aussi di leen envoyer message mail, di leen présenter seen article. Le pire aussi, mën na nekk ay liens yoo xam lien de piratage. Boo si cliquer, mën nañ pirater sa téléphone, lépp loo si doon nëbb nit xam ko, te après mën na la si chantage. Am na benn filo bu xewoon temps yi passé, lii wa ko waral, parce que temps yi passé ñu bëri dañoo xëy ji seen numéro si benn groupe, maanaam ñi fu ñu jëlee sama numéro, fu ñu jëlee sama numéro. Fekk na si genre yooyu noonu kese la ñuy collecté seen numéro, parce que am na ñoo xam ne bu ñu gisee TikTok kuy live sax def ay capture d'écran 15 000 15 000, laajte numéro, ñu dugal seen numéro. Numéro nekkul fi ñu ko laajtee da nga ko fay joxe, c'est pas très sûr. Beneen bi, am na beneen cadre nag, mooy bii nii yi aussi ay lien la en fait. Maanaam dañuy mbubboo Jumia, nee nañ Jumia day def benn campagne de, je sais pas, campagne marketing et tout ça. Léegi dañ lay wax ay tâches yi ngay def. Léegi tâches yi boo def, dañ la si may fay 1000 francs, mën nga gagner journée 28 000 ba 50 000. Te lu si gën a garaaw, cas bi tax muy gën a garaaw mooy booy doogaan intégré rek ba validé, ñoom dañuy envoyé 800 francs Wave, parce que bu ñu envoyé 800 francs, dañ leen gën a jox bopp, si lañ lay gën a mën a rey nag. Parce que Sénégal nu mu bëggee xaalis, am na Sénégal yoo xam tey ji même boo leen envoyé 800 francs sax, boo leen nee boo envoyé 1000 francs nga jot 10 000 sax, ñoom ñu envoyé 1000 francs. Mais boo jékki-jékki yow mii borom entreprise jékki-jékki envoyé 800, dañ lay gëm. Le sur dañu naan nga def ay tâches, nga def ay tâches. Par exemple nga def 10 tâches, tâche bi ne 1000 francs, ñu ne la 10 000 la, mais pour que nga jot 10 000 yi, faa nga envoyé 5000 pour mu dugg serveur. Léegi boo envoyé 5000, mën na jël 15 000 envoyé la, di la iri, di la iri, di leen jékki-jékki nga def lu mat 50 tâches, nga war a am 50 000, ñu ne la faa nga dugal 30 000. Bis boo dugalee 30 000, dañuy jékki-jékki tëj seen plateforme. Il faut faire très attention, les gars. Bu loolu weesoo, les gars, ñu ngi may interpeller si benn communiqué douane, vente aux enchères, di laaj gars yi 100 000 francs Facebook. C'est une fausse information, les gars, c'est une fausse information. En aucun cas douane deful communiqué ne day def vente aux enchères, inscription 100 000 francs. Il faut faire très attention. Te ngeen partage vidéo bu baax a baax a baax, les gars, c'est très important. Jaa ngeen jëf, ba ci beneen vidéo.
ولا يؤوده حفظهما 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 ولا يؤوده حفظهما. Tuub nga nag, dégg nga li ma la wax? Yaa wax ni tuub nga? Ah, yaa ko waxal sa bopp de? Ah, yaa wax ni tuub nga, nekk nga jullit. Waaw, baax na. Boo nekkee jullit bu sell, da nga nekk sama xarit. Dégg nga li ma la wax? Boo nekkul jullit bu sell nag, su ma la jàppaatee rey laa lay def. Dégg nga li ma la wax? Te xam nga fi ma la yebal, waxuma la nga ñibbi de. Dégg nga fi ma la yebal? Daaru Xuddoos, xam nga fa? Ca wetu jumaa ja. Boo duggee foofa, am nay jinne jullit yu fa nekk. Boo fa demee, dañ la jàngal sa diine, jàngal la lépp. Dégg nga? Nga nekk jullit di jaamu Yàlla. Dégg nga ko? Pare nga pour def ko? Ah ah, xam pare nga pour def ko laa wax. Boo demul foofa, nga dem Gede. Dégg nga? Foo ci dem, da nga nekk jullit pire. Dégg nga? Bu boobaa da nga am leer, sa jinne yi nga àndal yëpp yaa leen di man. Dégg nga? Dégg nga? Dégg nga? Ah, pare nga pour loolu? Pare nga pour loolu? Kan mooy sa maam? Iblis? Ah, Iblis mooy sa maam. Ah, Iblis da leen di fen. Dégg nga? Da leen di fen, li mu lay wax yëpp dara du ci dëgg. Dégg nga? Boo demee foofu, dañ la jàngal sa diine ba nga xam ko. Dégg nga? Ayca, génn, jaaral fii nag laa waxuma fee. Fii boo fi jaaree doo mën a duggaat. Ayca, demal, demal. Demal. Génnal, génnal mu gaaw. Yaa dem, gis ma tànk bi nga tudde, jaare tànk bi nga dem. Dem nga, yaa mën a fen. Tànk bi, tànk ndeyjoor bi, jaaral fii, waxuma la càmmoñ bi de. Fee bu fa jaaree da koy mën a duggaat. Fekkee fii la jaar nag, dootu ko mën a duggati. Doomu jàmbur ji nga topp. Ayca, demal, demal, des nga de, des nga ci moom de, génnal. Des nga ci tànk bi ba léegi. Génnal gaaw, dama lay jàppaat ci tànk ndeyjoor bi. Demal. Ñi la tiim lan lañ lay wax? Ah, ñi la tiim lan lañ lay wax? Ñi taxaw fii luñ lañ lay wax? Dañ lay dëgërloo bopp. Ah, ñi taxaw fii lan lañ lay wax?
Ah, dañ laan la des fi. Ah, des fi lan lañ la wax?
Danaa ma naa dem.
Nga ni?
Naa dem.
Naa dem lañ la wax. Génnal kon te dem, loo fi tax? Génnal. Acci, génnal. Tànku ndeyjoor bi laa la sant nga jaar, waxuma la tànku càmmoñ bi.